Waaw, la ma leen wax dikkaat na tey nag, borom jumaa ji agsi na xool si liggéey bi fii ci Mbàkke Kajoor. Yàlla li moom macha Allah, ñëpp kontaan na. Di ñaan Mbàkke nga yàgg fi lool te wér, ak njaboot gi ak taalib yi yëpp ak Seexul Xadiim. Yàlla nekk suñu borom moom ma def ko nii, ñu nii di xool si liggéey bi, ànd ak rakkam ju baax ci Cheikh Abdou Karim, Sëriñ Modou Aïssa Mbàkke. Yàlla nañ fi yàgg lool te wér, ak njaboot gi ak taalibe yëpp. Waaw, bii rek lañ doon sàkk te it lépp mat na Mbàkke Balla Aïssa. Waaw, ñu ngi ko nii, ñu ngi xool si liggéey bi, ànd ak ñu war a àndal, Cheikh Bara Diop, Abdou Aziz Sall, Sëriñ Modou Guèye Samba, sama waaj, sama doomu ndey mi ngi ci, ñëpp a ngi ci, macha Allah. Ñaan ñu yàgg fi lool te wér. Waaw.
Fii mu jël amaale ko. Ah waaye moom
Léegi laa ne nañ ko laal.
Waaw.
Imaam bi comme bu ñëwee fii lay Nañ ko laal.
Fii lay toog moom, waaw. Waaw.
Lal nañ ko.
Baax na.
Waaye collé wuñu ko, dañ ko
Waaw, baax na.
Liggéey baa ngi
Ci gis ngeen ko nii de, ñu ngi àgg na mos rakk bu baax ci Abdou Karim, Sëriñ Modou Aïssa Mbàkke mi nii taxaw ci wetam. Waaw, ñu ngi leen ñoom ñaar, ñaari Cheikh Abdou Karim yaa ngi nii, Sëriñ Abdou Aziz ak Sëriñ Modou Aïssa Mbàkke. Yàlla nañ fi yàgg lool te wér. Ay sàmm sama waa ji, jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.